Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay, sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay, Maam Jaara sangu jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Diarra.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga, waaye nag am naa ñaari bouteille yu 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Diarra. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gazinière normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Diarra, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Osé de weeru weesuwul lu toll ni weeru koor, bëccëgu koor nga jënd sa tàppalapa ak sokola ni da ngay ndékki. Xanaa sax boo rusul nit ñi nga rus Yàlla sunu borom, moom mi nga xamante ni daa santaane weeru koor. Lii weeru promotion la, dañ cee war a bàyyi xel.
Maandu daal baax na ci nit.
Maag yow ba maanu, yéen xanaa xamoon ne ay jigéen ngeen, te yéen yéenay àdduna. Yéen boo leen baaxee àdduna baax, mais boo leen bonee àdduna bon. Kon yéen ay exemplaire ngeen, kon da ngeen war a bàyyiwaat seen xel bu baax a baax a baax.
Amen, da ngaa fàtte ne ñun ay jigéen lañ. Da ngaa fàtte ne ñun 30 jours yëpp mënuñu koo woor. Man nag sama ñàkk a woor bi du ñàkk jom de, dama am gànt looloo tax, mais man ku ne xam na ne damay woor.
Yéen la moo tax bu weeru koor jub see rek ngeen am ngànt? Yéen weerum lumu da ngeen ko mun a amee ngànt. Xam naa ne daal Yàlla beral na leen loxo. Maa ngi dem.
Boy, ça va?
Ça va bien.
Di lay kay.
Rom bi da woyof na lool. Mburu mi. Amoo café? Xam may la café nga am ñaari tiir rek.
Jërëjëf doom. Xapala ji beesul de.
Sokola mbee bëri diwlin sax.
Ñu ko beesul de. Waaye match Sénégal bi neex na keroog de.
Ba yegg ci loolu sax.
Waaye góor yi xaw ma nampis mbind mi mu génnee. Moo tax mbir yëpp yaraax.
Daa juum.
Daa juum kay.
Waa nawle.
Fi la waroon a génnee.
Maa ngi jéggalu de sëñ bi.
Ah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Si place. Waa booy. Ay yow mi nampis warta woon génn de. Yow yaa waroon génn kat.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Comme ay Kouyaté. Très bien.
Oh, du moom.
Ku ñëw Matar, Pa Matar Sarr.
Non, du moom.
Kan la?
Naa ko dem nag daa jaawale kan yi.
Ah. Bi kon sookan.
Lii mooy sondeel leeral ñëpp. Lakk boppam.
Loolooy bitanor gañe na. Ko gañe na de.
Kii du nawle. Nawle sa place baa ngi wàcc.
Nëmm naa la.
Maa la raw.
Xanaa booy topp nit ki ba mu yor jikkoy monaat nga mun koo bàyyi.
Di nga nuuru yow ba ci dex ba.
Asu kii kan la?
Kii Sama mag la.
Da kaa xam. Nga ni?
Kii de kër ga la ma fekk.
Ma xool.
May ndékki ndékki. Nga jigéen moom mooy loolu.
Waaw.
May ndékki xam nga la la ma wax.
Xas ma ba ma ràpp. Lu ma waxul du ko fàtte. Moom mi ngi nii def petit déj, mburu bi li ma def.
Jàmbaar la.
Ah taxay dada lii.
Yow Yow xam nga ni sama ñàkk a woor, yow da nga cee am part de responsabilité.
Wurusukaay.
Ah.
Waaw.
Fayda.
Ndax maanaam boo tëjoon sa gargot gii nii, lu toll ni weeru koor nga tijji sa gargot gii nii, boo ko tëjoon duma am xalaatu ñëw fii bay ndékki.
Yow de bàkk nga njaag.
Ka njaag ñëwagul.
Mais moo ñëw. Yowee di nga sa ñàkk a woor. Bul ko yemaleeg sama place bi xamante ne si laay daan sama doole.
Dëgg la.
Xam nga la laa lay yëgal. Gis nga fii église bi, gis nga ko nii.
Waaw.
Ñoo ñëpp fii la ñuy añee.
Jànk, defaral sa kol bi ndax nga mën a wax ak moom.
Rax ci dolli ñu nekk seen kër yi yu am ngant, fii la ñuy añee.
Voilà nag, foofu yaa ko laal nag, mangoogu alma yaa ko laal. Ñun ñii ni nga gis nii, ñun ñii setunu setunu, dégg nga, danoo setul.
Yow kilifa gu toll ni yow nga naan setuma.
Waaw, ma setul setuma, loo bëgg yow tam damay set par force. Setuma. Waay, fes waay.
Papa, may ñu fu mu toll ni dañoo nekk si kaa, xaaral ñu lijjanti kaa bi.
Nga mel ni ma ci katu pon nii naan ma mag day am respect.
Ëpp naa def yow itam.
Eh usul yow tamit.
Yaa ngi may traversé de.
Ah léegi.
Mel ni li may bañ a tudd nii.
Kii dara dalu ko dul ñàkk jom.
Kii nee na am estomac.
ñàkk fula. Kër ga lay nekk naan wa wa wi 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 di jaay ngant.
Ñàkk fayda. Man yow Kii bi moo ko gisee, man dama yaakaar ne mooy mbër yooyu nga xam ne ñoo ginnaaw suba ngeen war a bëre wala suba.
di wane kër ga moo fay gër ya mi ngi nii.
Ñu di ko conseillé.
Dañoo am problème famille.
Kii.
Dañoo bëgg nga bàyyi ñu ñu waxtaan.
Ah, problème famille la.
Waaw, problème famille la. Gis nga yow danga may assurer fii kër gi lu ma neex laay def, buñ fa yeggee lu ma bëgg laay def, heure bu ma neex laay dem doxi. Danga ma koy assurer fii mu am, munoo ko ma dem kër ga yoole la. Point barre.
Yoole yoole.
Ah yow tam.
Dangay valider mu gaaw, munoo ko ma dem.
Asu kaa ma tegal la ci lenn nag, loolu man mi maa la siy jàppale.
Merci beaucoup, sama nawle nga.
Doy na waay kii.
Maa ko bëgg sama bopp.
Xoolal, dangay valider, munoo ko.
Danga may chantage.
Chantage ma la de.
Dan lay chantage.
Merci.
Boy.
Ay.
Jàpp nan la, man jàppagun ma alma.
Suuraguma.
Si jàppale leen jëm di yow dinaa la jënd say mbokk.
Man ama famille di.
Jugal fii.
Yow lay waxal, valider ñu dem, munoo ko ma dem éclater lépp mu jàll.
Ay way gi gàcce defu ma ko.
Garaawul, yow lu la neex defal.
Lu ma neex laay def. Désormais may dogal. Salaamaaleykum.
Laa la may.
Wuyul wuyul.
Bàyyi ma ma régler sama problème.
Égale.
Désormais lu ma neex laay def, lu ma neex laay sol, heure bu ma neex laay dugg si biir kër gi, waaw wala déet? Ngay ñàkk jom di mel ni mbonaat.
Rek léegi leen ko kër ga famille ba.
Loolu nag après lu des maa yéen noo koy réglé.
Yow du soyantu ñun.
Yi may ma sama jaam fii sama place sax.
Yow lan la?
Chaque jour benn tooga ba ba pare.
Ah, lii la neexatul nag. Dang ñoo jaay jaay nga nu koy jàpp nañ ko moom, jàppagun ma doo ko ba mu dem. Ba ko.
Hey. Xam nga lay ngàmmaara nii. Xam nga laa lay yëgal. Bu ma ñàkkalati fayda di toog fii di
Yow xam nga da ngaa juum, yow sa place bi nga maral nga ko waroon tuddee.
Ah waaye tamit dëgg.
Moom laa bind si biti.
Demal.
Yow damaa bëgg a jug. Ngay def nii.
Nga ne.
Ay jugal. Fii na bu leen fi ñëw di lire benn journal.
Bu ma fontoo kat.
Ay jugal laa la wax.
Xaalis la jar.
Hee.
Man xaw ma.
Yéen de koo leen indi riir ngeen bëgg. Te man doyuma daraay riir. Damaa bëgg ah.
Waaye xam nga nan xaw. Nga mel ni Alim.
Yow de xamoo sama jikko. Fii place bi fii groupe.
Nga mel ni Alim Gas.
Ngay mel ni yow, ngay mel ni.
Nga mel ni Alim Gas.
Sa potaawaay.
Sa kanam ni ciment bu wow.
Ah.
Xam.
Yow nga mel bu tooy. Ma samba laa yëg boo xuma ñii. Soo su ni la kaabu bees lii ba jàmm la.
Laax laa leen di toggal te gis ngeen ni ma sañse ak lobbu gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du takk di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak lobbu gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax lépp rek ànd ci ak lobbu gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk fas yéene togg ba mu neex daal di leen koy yàkkal.
Wole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbu gaz Maam Jaara rek ci gaz amul benn, moom kese la, mooy number one moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex.
Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen lobbu gaz Maam Jaara mi ci beggu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Jaaratullaay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha allah.
Sunu maam Maryama Jaaratuna fa ñépp jaar Jaaratulaay.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha allah. Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobb Gaz Maam Jaara 9 kilos bii nga xamante ni dafa mat sëkk 9 kilos, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax Lobbu Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara ci Poroxaan ba muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara ci Poroxaan Maam Jaara ne
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha allah da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbu Gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilos bu mat sëkk, sakkan lool macha allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim, sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbu Gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilos bu Lobbu Gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilos te sakkan na lool.
Jaara ne leen salaamun aleykum fa jaaratuna